Mbokki jullit, ñu ngi leen di wax asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatuhu. Fu ngeen mën a nekk ci àddina, ngeen bàyyi xel jumaay Tuubaa gi nga xamante ni daayira Muxaddamatul Xidma ci ndigalu Cheikh Mamadou Muntaxa mu fi amal taxawaay yu am solo, di setal barab bi, di toppatoo wormay barab bi, waaye itam di yaatal xam-xam, di dundal barab bi ci xam-xam, waaye itam di ci berndeel ñoo xamante ni ay bokki jullit lañ. Ñen ñi am nañ ko, mën nañ ko, waaye xëy na jombul ñu mën koo defe fii ci keppaaru Serigne Touba. Ñen ñi xëy na mel nañ ni man seen loxo jotul seen ginnaaw, bu ñëwee fii loolee noonu dañ nañ fa mën a xewlu. Ñen ñi itam xëy na jombul aw yoon da leen dab ci dëkk bi, ñu tumaranke, bu ñëwee fii mën koo xewloo. Waaye ci kaw loolu nag, daayira bi xam na ne yëfu jullit yëpp la, mooy barab bi, waaye itam yëfu murit yëpp la. Ci kaw loolu nag, xam ngeen ne Daaru Salaam mooy bu doon doomu aadama tey dañu naan moom meññi Touba, mu bokk ci dëkk yi nga xamante ni Serigne Touba njëkk na koo sànc ginnaaw Touba. Góor xam ngeen ni dëkk bu sell la, bu mu fonkoon la, bu mu bàyyi ay mbóot yu bëree bëri la. Ci loolu nag am na kuréel bu am solo boo xamante ni nii nga xam ne daayira Muxaddamatul Xidma mu ngi koy taxaw fii ci jumaay Touba, ñoom noonu lañ koy taxawee foofu ca Daaru Salaam. Ñu nekkal leen fii, ñu nekkal ñu foofee, muy mu assasatu Daaru Salaam. Ci wàllu xam-xam, xam ngeen ne Daaru Salaam xam-xamam fa la fekk baax ci anam yëpp nag, ñu koy yaatal foofu di ko dundal. Ci kaw noonu nag daayira Muxaddamatul Xidma gis ne ñoom kat barab bi wàccuwaayu murit yëpp la, mu woo leen fi, tatagal leen fi, dalal leen fi ngir ñëw ñu ñëw fekk si li nga xam ne moo di waxtaan yu am solo yi, ndax ci xam-xam rek la ñuy dundal. Waaye itam biñ ci noppee ñu ñëw ci ndogu yi. Ci kaw loolu nag ñu ñëw indi délégation bu am solo. Yaakaar naa ñii ku leen xam xam leen Daaru Salaam. Sëñ Xaadim war a wax ci seen kaddu. Kon sëñ Xaadim, yaakaar naa li mu wax lépp am na leneen loo xam ne sax des na to ngeen mën koo wax. Mu rafet lool diggante bi, ratax lool, jaxasoo lool, mu doon benn. Nga xam ñii waxtaan fii ñooy waxtaan foofu. Léeg-léeg sax ñu jël ci ñeen, ñenn ci yéen ñu ñëw waxtaan si fii. Yéen tamit léeg-léeg ngeen jël fii ñu dem waxtaani foofu. Kon lépp benn. Ngeen ñëw nag wuyu si woote. Lan ngeen yëg bi ngeen fekk seen mbir mi? Ngeen yàgg fee ñëw te itam ñu ñaanaat ngeen ñëw fi at yu bëree bëri te fekk na fi. Yan kaddu ngay wax? Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashrafil xalq sayyidina wa habibina Muhammad wa ala alihi wa ashaabi ajmain. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Maa ngi nuyu ñëpp di leen ziar bu baax. Oustaz, maa ngi lay nuyu, di jiite ci nuyoo bi sax Mouhamadul Muntaxa, ñaan boom subhaanahu wa taala may ko fan gudd loolu ànd ak wér. Ni ko leen di ñaanal Abu Muhammad nga xam ne mooy xalif si Mourou Mamoun, yàlla moom subhaanahu wa taala may ko fan gudd loolu ànd ak wér. Tey nag ñu ñëw fi ci tu mu assasa Daaru Salaam lil bahs wa nashr al ilmi, ànd ak délégation bi nga xam ne mi composé Oustaz Assane Diouf ak Oustaz Khadim Dia, ñu nekk ay membres yu am solo ci lañna bi, ci commission boobu noonu, wuy si woote Muxaddamatul Xidma. Dama ne guléet la, ndax daanaka at yi yëpp ñu ngi fi ñëw, délégation yi fi ñëw yëpp man ànd naa ci, daanaka mën naa war naa jege ci 6 at ci at yi yëpp. Saa suñ dikkee même kanamee leen fi fekk, jëf leen tamit da di soppi ko. Ñu am yëg-yëg bu am solo, mooy yëg-yëgu mbégte ak contentement ci liggéey bi. Saa suñ ko fekkee dañuy fekk mu gën a rafet ci côté yëpp, amélioration ci côté technique bi, ci côté communication bi ak ci côté xewal yi nga xamee dañ ko fi def ngi jaam yàlla yi dafi xewle. Bu mel ne loolu ñoom xam nañ ne it béy bu ñëpp waaye ndax na liggéey yu mel ni at mu jot dañ ko yaatal. Ñoom nag saa suñ ko yaatal duñ fàtte Daaru Salaam. Xam nañ ci bi nga xam ne Daaru Salaam am na ko ci yoon wi, xam nañ wàccuwaay wi, moo tax toujours lu ñuy def lañ ciy boole. Loolu moo waral suñuy tànk fii. Mu kon ñu ñëw ànd ak ñoom liggéey bi, di leen ñaanal ñu gën ko mën. Ñi ngay taxawee yàlla boobu subhaanahu wa taala sàmm leen ba fan ko bëgg a eggale mu egg fa. Donc loolu kàddu yu mbégte la ak kàddu yu cant ak di leen jaajëfal lu baax a baax. Ñaan boobu subhaanahu wa taala mboolem lu ñu fi jëf rek yàlla subhaanahu wa taala nangul leen ko. Mi ngi noonu daal muy kàddu yi nga xam ne bëggoon na ko yëkkati jëmale ko ci mu assasa bi, ci jëmale ko ci waa Muxaddamatul Xidma, yëkkati ci mu assasa bi.
Macha allah, macha allah, jërëjëf sëñ Xaadim, kaddu yi rafet na lool, macha allah, tënku na, xam-xame na, te itam xayrul kalaam maa xala wa dal. Li nga war a wax lépp wax nga ko ci biir, te teewul xëj na xaababalu ci waxtu bi, te itam muy lu am solo lool. Ñun nag duñ doyal ci yéen, yéene ñun, ñun ñooy ñeen. Ko defee nag gën a jëflante rek, saa bu ngeen nekkee foofu seen xel na nekk ci ñun, ñun itam saa bu ñu nekkee fii suñu xel ci yéen. Boo defee jëflante boobu dina am solo, ñu ànd liggéeyal Sëriñ Tuubaa te mu nangul ko, ñu yàgg fee teew. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.